Parce que léegi xamatoo sax ba xam woy yi moom lu mu doon. Waxoon naa ko keroog rek. Réew mi nag neexu la wax.
Déedéet.
Waaye lu li in uridu illa al islah mastataatu. Lu yéwén ak lu baax rek laa ci jublu.
Dëgg la.
Mais gis nga woyu diine nga di ko woy ci kër gi, di jël ay instrument de musique di ko ci boole, yaa ngi tooñ xadra bi.
Wallaahi ñaaw na torop.
Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiallahu anhu, bi muy tagg sëñ Babacar Sy, way na sëñ Babacar Sy xalifatu cheikh yi ñaata at? Booba ca dund sëñ Babacar la. Ñu dem ba jëmmi jamono, mu woo sam papa mu ñëw. Mu ni ko abiyaat yii dey dama ko dolli ci raaya bi ma woy sëñ Babacar Sy. Ba mu naan tuus leen te bàkk ko bil am daaxi moo ko yeyoo, daan sàjj gaa ngi te tës bit moo di mbër mi ko jar. Waaye mu ni mu indi baxru yi minal basiti madidin kaamilin ramalin wawaafirin rajazin, bañ di tamaaki sabar. Mu ni bu muy kaman ja, lii la ci dolli, bu muy kaman ja, bu muy mexzaf, bu muy trompette, bu muy guitare, te bu muy fanfare, li lee di li war.
Ndeysaan.
Bu leen ko xiinal, bu leen mbalax, ba leen tama yi, ba leen junjung yi, ba leen bàngoo ji, woy ko shi'ar, maanaam woy ko woy. Mu ni mustafilun failun, xam nga basit loolu mooy poids. Mustafilun failun, mustafilun failun, basita ngi rikk yow mii dee ci bàkk sa mbër. Mu ni atiqa ngi innahu moom rekk mooy ki ko jar. Day daan te dee su ko daan.
Ndeysaan.
Kii rekk moo mata far. Far leen ci mbay, ku ci far doo rus te kenn du la ree. Akrim bihi innahu xaqan la xayru wazar. Buur Yàlla may na fi mbay loo xam ni kenn amu ko. Bu leen xuloo, bu leen ŋaayoo di indi naqar. Léegi nag gis nga xasaayid yooyu. Léegi boo toppee folklore bi, da ngay dema dem ba daf lay dévier.
Wallaahi.
Te gis nga borom daara ji radiyallahu anhu, toujours ma di ko nettali. Dafa am burdu, premier burdu ñu ñëw. Téere bi ñu yor, ki ko maas dafa juum. Bi mu yegsee ci wa wali diina wa ahlina wa jiratina wa kulluna sayyidi wa kulluna sayyidi lil afwi muftaqiru. Dafa maas wa kullina sayyidi lil afwi muftaqiru. Ñun bi ñu yegsee rek par mégarde xooluwuñ ko, ñu wax wa kullina sayyidi lil afwi muftaqiru, ndeka borom daara ji yëg na ko. Ñu jub siwaat bayit bi ca ëllëg sa rek, mu ne ñu wa kulluna, téere bi dafa yàq. Wallahi, parce que boo nee wa kullina sayyidi lil afwi muftaqir yi nga war a wax, parce que kullina moom moom muftaqir. Waaye boo nee comme muftaqiru la, wa kulluna la war a doon. Mu ne ñu xool leen ko, wa kulluna, téere bi dafa yàq. Moo tax loolu dañ ko loolu nag da ngay jàng.
Ndeysaan.
Damay wax ni ñi bëgg a woy diine comme sama classe gii te xamuñu dara, nañ jàng.
Surtout.
Waaw, diine ku koy woy da ngay jàng. Ku bëgg a woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay jàng. Xasiida yii mag ñi def du ay xasiida, ay ñaan la ak ay leer yu ñu def ci biir. Keroog maa ngi koy wax ci, yaakaar naa ci asfiya yi la sax. Ma ni leen fala budda min shakwa bi boo ko seetee, 65 abyaat la. Dayyaanu la ci Maodo tënk. Turu Yàlla dayyaan. Soo seetee hel min sabili, 55 abyaat la. Mujibu la ci sëñ Babacar tënk. Nitu Yàlla bi fi mu toll nag ci xaalam bay wax li mu wax, mandarga ko. Sëñ Abdou daan ko wax, daan wax ni Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ci moom la sëñ Babacar nee na ci moom la gën a gëme fatxu. Waaw, koo xam ne da daan teg jekki-jekki xaalam ñëw rek, mu ni Pa Maxtar jëlal gaaw. Nga jël, mu commencé di sotteeku, di sotteeku ba mu jeex.
Ndeysaan.
Mais kooku xaal ba mu toll ci Yàlla ba wax lool, soo koy nettali war nga am discipline, xam ni waxu nitu Yàlla moom ngay nettali. Man daal maa ngi lancé appel xale yi, comme tàmm nañ tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo gën def leneen. La Serigne Cheikh waxoon rek, kuy tagg yonent bi na nga ko tagg ci xaalam moom yonent bi, te bañ ko tagg ci sa xaal. Nee na boo ko bëggee tagg ci sa xaal mooy wane ni feeñ ci. Du affaire star, affaire tarbiya la.
Dëgg la.
Wax wa madxul Mustafa fawzun wa gunmun fa ma xarajun alayya min alxanini. Seydi Hadji Malick nee na tagg yonent bi fawzun texe la, wa gunmun ak koom. Pourtant bu ni woon wa madxul Mustafa gunmun wa fawzun, wooy wi du dem, waaye fawzun la jiital, mooy tarbiya bi. Moo tax Baye Mbay doon daf ñu daan wax ni jiital leen tarbiya bi te bañ a xool xaalis bi wala siiw gi. Su ngeen jiitalee tarbiya bi nag, lu ngeen bëgg di ngeen ko am te du ngeen yàqule.
Macha Allah.